Fa tabarakallahu mbokk yi, ñu dikk continuer ak yéen sunu bind muqaddima bi nga xam ne nekk nañ di ko fàttalente saa su ne su waxtu yu jotee. Mu mel ni ñi ngi doon lim yi nga xam ni ay sobe la, ba yëgsi woon ci wal muskiru, ci lépp loo xam ne dafay màndale sobe la, kal xamr, lu demee ni sàngara moom sobe la. Mu ni wal maniyu tamit, maniyu waxu moom maniyu minar rajuli mi ngi génnee ci góor, maa un ndox lay doon boo xam ne abyadu dafay weex, saqiinun dafay tàng, bi musallas ay xaliisun dafay fatt, ndox la moo xam dafay xaw a fatt, xaw a nugg. Yatadafaxu day génn, day jañu, day forcé fi xurujihi suy génn. Raayixatuhu xetam ka raayixati talqi dafa xaw a nuroog xetu tàndarma, tóortóoru tàndarma, bil ayni ci ayn awil xaa wala xaa tal'i wala tal'i bu mu ci doon baax na. Al muhmalatayni ñaari xayn yëpp dañ leen di neenal, duñ am tomb. Waaye nag wa xaribun lu jege la tamit min raiatil xajiini ci xetu mooñ. Bu dee ñi nga xam ne dañuy dunde dugub moo ëpp, seen maniyu dugub lay gën a xeeñ. Bu dee ñi nga xam ne tàndarma, seen maniyu xetu tàndarma lay gën a xeeñ. Mu ne nag wa ida yabisa bu woowee moom maniyu bi, loolu mooy buy doogu génn, soo woowee nag kaana day nekk ka raiatil baydi comme xetu nen, nen boo xam ni dafa nëb ni muy xeeñee. Mu ni maniyu bu woowee noonu lay xeeñee, mooy maniyu bi nga xam ni ci góor lay génne. Wa minal mara bu dee bi jugee ci jigéen nag moom maa un ndox lay doon asfaru boo xam dafay gel, dafay xaw a soon, raqiiqun dafay sew, moom du fatt comme bu góor, mais dafay xaw a yolom bi nga xam ne day jóge ci jigéen, moom it sobe la. Kon li ci war mooy sangu ak raxas ko moom maniyu. Wal waddi yu bu dee waddi yu tamit sobe la, bi daalin muhmala, ci daal lañ koy bindee boo xam ne du am sadda, daal boo xam du am sadda. Wa fil yaa i nag bu dee ci yaa wajhaani am na ñaari anam. A tasdiid manees na ko sadda, wa taxfiif mu woyofal ko, mën nga ne waddiyu, mën nga ne waddiyu, boo ci wax baax la. Moom waddiyu nag maa un ndox la boo xam ne ab yedd dafa weex moom it, faqiinun dafa xaw a nugg, yaxruju dana génn xaaliban li gën a bari aqibal bawli, ginnaaw bu nit ki tuuree ndox ba pare ci moom la ëpp lu muy génne, waaye nekkul tout le temps lay génn ci nit. Li ci war mooy raxas comme ni ngay raxasee tuur ndox, moom danga koy raxas rek comme ni ngay raxasee tuur ndox, tabarakallah. Mu ni beneen ba tamit wal mas yu mooy mas yu, mas yu tamit sobe la, bi kasri zaali, soo koy za, soo koy maas da ngay maas ka zaayun gi, muy mathiyu al mujama dañ koy tomb. Moom it maa un ndox la boo xam ne abyadu bu weex la, waaye raqiiq ndox bu xaw a yolom la, wuute nag mani. Yaxruju day génn moom mas yu inda lazzatin fas bànneex boo xam ne yaa ngi koy sentir, bil ilxaas ci nga tukkal, tukkal ay xiyaamu zakara mooy taxaw sakara, góor bu sakaraam yëkkati ko loolu mën na génne man yi. Indal mulaaxaba ci booy fo ak sa soxna wala keneen ku mën a doon ngay fo ak moom, awit taskaari wala nga toog di xalaat jigéen, Wala lu demee noonu. Bi fatxi taa, ci fatata ay at tafakkuru, mooy ngay science di xalaat jigéen, loolu mën na ko génne. Moom nag su génnee tamit sangu waru ci. Li ci war mooy raxas sakara fam saxee ba fam yem, nga daal di dem jàpp ji fa tabarakallah. Mu ne waramaadu najisi, doomu sobe, wa duaanuhu ak saxaaru sobe, najisun sobe la. Bu fekkee sobe dafa am ñu taal ko, saxaar ba ciy génnee nee na sobe la, waaye doom ba mu fa bàyyi tamit sobe la. Kon yooyu mooy yi nga xam ni mooy sobe yi nga xam ni moo desoon ci bunt bi ñu doon jàng fa tabarakallah.